Da doon wutu lay. Léegi nag loolu ñun dàqin wi ak dàq gi ak façon bi, loolu lépp comprendre nañ ko. Dàq bi Diomaye, ñun dañoo wóor ne Macron moo ne ci ginnaaw. Amuñ ci lu ñuy sikki sàkk.
Macron.
Effectivement.
Lu fi indi Macron?
Waaw, loolu li ko fi indi mooy dernier sommet Afrique bi amoon Nairobi.
Waaw, Africa Forward Summit.
Africa Forward Bi amoon Nairobi.
fële ca Nairobi.
Ba mu fa jógee ci la ñëw déclaré ne day recevoir ancien l'intérieur yi ak ancien ministre des finances yi ak ancien premier ministre yi. Loolu bu ko déclaré, ñun ñëpp dañuy comprendre que ne bu amee sa premier ministre di woote ay premier ministre yoo xam ne ñoom joxoon nañ leen réew ak xaalis ak i moyen ak seen xalaati bopp ak seen xam-xam yi ñu jàng ne leen defar leen. Mënuñoo defar ba wàcc dem toog jël retraite, ñoom ñu tëdd ci seen i kër. Yow ñooñu nga ne ñoom ngay laaj, bàyyi sa premier ministre bi la jëloon yóbbu la palais parce que soxlatoo xalaatam. Jël ay ministre de l'intérieur yoo xam ne xam nga ne da ngay jàpp ne ñoom ñoo xam quelques affaires dëkk bi nangam ak nangam. Ñoom ngay waxal. Parce que boo waxut ak ñoom doo xam la xew ci dëkk bi. Parce que ñoom nga soxla encore ëllëg boo naree jëm ci beneen bataille, ñoom nga utiliser. Loolu lañ comprendre. Ñun xam nañ loolu bu baax a baax. Yooyu nga ca Macron recevoir say premier ministre ak say ancien nangam ak nangam. Recevoir système bi dajale leen, regroupé leen. Tey ëllëg ñaar ñett nangam ak nangam. Lii bu mas a jàpp ne dafa tàng suñu xol wala daf ñoo metti. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, li ak cant la ci ñun.
Kon yow amoo lu la ci métti?
Serigne Touba xam na ne.
Ci li Diomaye def nii.
Seexul Xadim xam na ne lii nii awma ci problème. Awma ci benn problème. Parce que li tax awma ci problème mooy ñun Diomaye xam na ko ne ñun suñu objectif du primature, xam na loolu moom. Problème bi yëpp loolu la. Te ñun loolu lañ ko waxoon, te ci ba tey ci loolu la ñu nekk, te duñ ci jóg ilaa yawmal xiyaamati. Te Sonko doon président, ñun dañoo pare pour mu doon ko.
Ndax dina ko doon?
Dana ko doon, du koy dem, du ko doon, da koy doon par force. Sonko day doon président de la République 2029.
Tey Sonko war a dellu ci opposition bi.
Sonko demul opposition. Ban lay dem? Ak kan la ñuy opposé? Kan la ñuy opposé? Ak ban opposant la jëm? Loolu nañ ñu xam na ne noonu du ñun ñooy jàkkaarloog Diomaye jàpp ko un adversaire politique. Diomaye du suñu adversaire politique parce que doyul matut pour doon ko. Mais dafa doyul matul pour doon ko.
malgré qu'il soit
Doyul matul. Gis nga combat bii nii. Assemblée rek moo ko war a combat. Assemblée nationale.
Ban taxawaay?
Parce que nag gis nga Diomaye dafa utiliser ab décret parce que moo ko moom. Sénégal bu leen naa feq, bu leen jege fu ñuy naa feqee. Ab décret la jël parce que moo ko moom, signature am loolu la utiliser parce que pouvoir am la. Def loo xam ne mënu koo justifier. Na ngeen séntu nag assemblée suñ jëlee seen pouvoir exploité ko, bu mu leen déranger. Loolu na leen leer, bu jëlee seen pouvoir exploité ko, bu mu leen déranger. Moo tax ëllëg buñ ñu wax nañ ne ay intérêt de la pays de, bu leen ñu ko wax. Parce que li tax bu leen ñu ko intérêt de la pays, ku koy wax ko tey. Parce que intérêt pays mooy pays bi kim xëy joxoñ ko ne kii laa fal, kooku au lieu que mu wax ak ñi mu war a waxal, defee ni mu war a defee, defee ni mu war a defee. Su bëggee gëmloo nit ñi wala yéen ëllëg yéen ñi communiqué laa leen wax. Yéen système bi bari ngeen ne pexe trop, ku leen daana ci carte ngeen daana ko ci pexe, ku leen daana ci carte ngeen daana ko ci pexe, bari ngeen ne pexe trop.
Ban taxawaay nga séntu assemblée amee ko ginnaaw bi lii amee?
Mais assemblée
ma la ci laajaale ndax est-ce qu'on ne va pas vers la dissolution de l'Assemblée nationale?
Waaw, d'accord. Léegi xam nga assemblée nationale moom.
Fi mu ne nii ban taxawaay ngay
Waaw, assemblée nationale. Assemblée nationale yaa Moussa dudul jafe-jafe. Problème itam. Parce que li ko yoon prévoir dafa neex, dafa ni chaque 3 mois chaque décret bi koy tas. Décret bi tas assemblée nationale. La na décret boobu moom mooy jàppaat ay élections législatives yi ñu dëgmal. Ñun nag dese nañ 3 mois pour ñu mën ñoo tas. Wala 4 mois ba 5 mois. Ñu ngi ci mois de mai. Yaa ngi dégg, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre. Assemblée mois de novembre lay am ñaata at? 2 at. Ci la koy am droit door koo tas. Te balaa boobu ñoom Diomaye na séntu loi bu ne da ko séntu. Sénégal aussi yéen lay waxal de leen fàttali ne séntu leen loi bu ne, maanaam daal lu ne na ngeen ko séntu. Ñun duñ jël ay xeer, duñ jël ay jaas, duñ jël ay fetal. Kooku moom na ngeen xam ne duñ ko def.
Non, li fi xewoon 2021.
Loolu mënul nekk.
Xanaa duñ ko.
Xoolal, gis nga Gis nga aalatum lil xitaal kasiirun minna, maa jumtuwaayu xeex dafa bari ci yu nit mën a utiliser wu.
ci seen diggante.
Gis nga keroog bi ñuy demee 2021, problème yi am, ñu jëm 2022 ay législatif, dañu ne woon nañu fexe ci élection législative yi ñu nekk ñu gàññe ko def cohabitation. Su boobaa situation problème yi ñu nekkee dina jeex. Cohabitation boobu Sonko daf ni premier ministre boobaa ñun ñoo koy fal, ñun opposant. Maanaam Diomaye bu ñu nangu ma premier ministre, assemblée bu mu nangu loolu. Le fait que bu ko assemblée nangu nag, kon bu amee dafay xam ne lii assemblée moo ko seetaan. Premier ministre bu mu mën a indi, constitution bu Sénégal ne na 3 weer boo ko amee da ngaa war a def déclaration politique générale. Déclaration politique générale boobu bu ñëwee ñun député fa nga ñuy fekk.
Lu ngeen nar a def?
Mais lu ñuy def lu dul motion de censure, lu ñuy def lu dul Fuñ Diomaye lu mu def mu teg ko fan moom.
ngeen teg ko fa.
Fu mu ko teg? Fu mu ko teg? Man wax xam nga fu mu ko teg. Mooy dafa am décret ak sañ-saman Ak si exploiter ay décret. Mais ñun tam ñu am suñu pouvoir parlementaire. Am ay pouvoir en tant que institution. Dañ ko exploiter comme ni mu exploiter décret.
Sëñ bi, yow amoo dara looy reproché Ousmane Sonko ci diiru 2 at yi, ci taxawaayam digganteem ak Diomaye, ci taxawaayam digganteem ak réew mi? Ndax mel na ni yow toor bi Diomaye nga ko jox, mais Ousmane Sonko daf mel ni moom deful luñ ko dàqee, deful tey jii nii lu ñu ko wàccee ci postam bi.
Waaw, xam nga man damaa defe ne président Sonko, su dee am na lenn lu ma koy rapproché, mooy ànd bi dafa yàgg. Ànd bi nag yàgg na effectivement. Am na technique bu mu jël utiliser woo ko ci diggam ak Diomaye Faye, muy maanaam naa xaar ba mu dàq ma moo gën man may démissionné ay geddee dem. Effectivement dàq na ko. Def décret partout, adduna bépp di ko seetaan. Amul benn problème, ñu dérangé wuñu Diomaye. Ñun maintenant Sonko nga dese woon ci, maintenant Sonko nga dese woon ci wala rëy ci koy maslaal. Waaye ñun ñëpp ba nga ñu sànne mooy ba nga faloo, avant ngay def gouvernement nga ñu sànni. Yow say nomination kenn gisu ko ci parti bi, maanaam say privilège kenn gisu ko ci parti bi. Ay PS yaa nga doon def koo fal koo juum ba mu dugg palais wala mu dugg sax ci ay nomination, su waxee benn baat bi gën a ndaw nga dàq ko. Léegi nag damay def appel pour wax ak patriote yi.
Allez-y.
Damay def appel, très bien, damay def appel pour wax ak patriote yi. Damay def appel pour wax ak mboolem ku bokk Pastef ak koo doon ak kilifa koo doon. Sonko mii fanaa ne kër góor gi ñu dàq ko. Yéen ñëpp lay wax, ku ci yor poste DC amuloo droit tey ngay fanaanoo sa poste DC wala suba ginnaaw suba nga di ko fanaanoo.
Tuuti indil ma Waly Diouf Bodiang, réaction gi mu def. Yeggali sëñ bi, waaw.
Ah, gis nga réaction yi ñuy def nii. Amul njariñ.
Non, Waly Diouf lii la wax de. Tuuti même Waly Diouf moo dégtal ko sëñ bi. Waly Diouf Bodiang moom bokk na ci ñi njëkk a réagir, xamal ni leen ni waxtu wi ma nga foofu ci cité kër góor gi, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Defe nañ ni ñoom it dañuy wax alhamdulilah, te jàpp na ni nee na jaamaarloo baa ngi doog a tàmbali, waaye ba tey déggaguñ ko ni mu ne moom it jóge na ci postam. Da nga jàpp ni kon képp kuy DG.
Maanaam parce que DC Waly Diouf, maa ngi lay woo yow nga def ni sa Ousmane Sonko def. Bu la même bu la Sonko waxee desal, bul des, wala mënul nekk, mënul ne. Yéen DC yi nga xam ne Sonko ngeen di béggee, Diomaye na yëg adduna fi ne nii. Gis nga tey jii.
Kon képp ku bokk Pastef.
Da ngaa war a da ngaa war a Koo mën a doon kurul ab député, da ngaa war a.
te nga am ndombal da nga war a. Non, mais réew mee tax ñu tàbb la.
Mais réew mi. Moo tax
Waly Diouf Bodiang de nee na maa ngi nii kër Ousmane Sonko, te ni ma leen ko waxee woon, àddina lépp dana mas a jeex. Te beneen période moo tàmbali nii. Ci dignité dinañ ànd ak Ousmane Sonko ba pale 2029. Ñun ñooy waa Pastef, ci Pastef lañ bokk. Waa léegi yow lii rek doy.
Lii nii amul njariñ.
A wax.
Déet, wax lii amul njariñ. Maanaam ñoom nañ def ay tweet, ñu bàyyi. Gis nga fi ne nii combat day wolof ne day saf guerre, day saf mondial. Guerre day saf mondial mooy Sonko. Diomaye tey ba bala ma fanaan ci lalam, nañ ko nangul ne ko yaa moom nguur gi, dëgg la, yaa yor sa xaalis, yaa moom sa décret, yaa moom lépp, jëlal. Maanaam ñoom nañ ko bàyyee. Li may wax mooy di ko wax, di ko waxaat. Parce que nag maa doog léegi. Dégg nga, mooy dama ni koo xam ni dalaa da ngaa amoon ndombal tànk loo xam ne wóor na la ne combat bii ki ko porté ba nga mën koo sañ a doon président Sonko la. Bu mu def nee dem toog këram ngay wéy di xëy, loolu mënul ne. Muñ leen privilège yi, muñ leen ndombay tànk yi, dellu ci la ngeen nekkoon. Ku ci amoon poste, ku ci amoon fonction di liggéey, demal nga liggéey ko. Ku ci amul fonction liggéey woo, nga xam ne ëllëg yàggul di nga am liggéey boo liggéey. Ku jurul ab député, ku jurul ab député, bàyyil suñ la teg, moo xam ab DC nga, moo xam ab PCA nga, moo xam loo doon, da ngeen ko war a bàyyi, parce que mënuñoo dàq seen leet na ngeen des, mënuñoo dàq seen leet na ngeen des. Wolof ne bu tëgg wane ginnaaw mbaar wupp ya defatuñ fa dara. Lu fa wupp yee def dara. Le fait que nag président Sonko dàq nañ ko nii nii, sagale leen ko démissionné, parce que actuellement bu nee ni constitution bu Sénégal wax, Sénégal amatul gouvernement, amatu ko.
Ok, waxatuñ ko.
Amatul gouvernement. Yenn ministres yi nga xam ne
Non, ñun moom waxatuñ leen moom. Lii DG Dakar Dem Dikk moom tamit nee na droit dans notre ligne est toujours inconditionnel au président Sonko. Ñoom itamit nee nañ alhamdulilah, dinañ nelaw ak xol bu féex, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Moom it nee na alhamdulilah. Assane Mbengue moo jiite Dakar Dem Dikk.
Waaw, lii lépp ñuy wax nii. Kii alhamdulilah Ousmane Sonko ce soir. C'est dormir les cœurs, laisser la cité kër góor gi. Li mu bind nii nii, li mu bind nii, dafa am lu mu àndal, dafa ànd ak yoratul fonction di doxal, yoratul fonction. Ginnaaw ba yoratul fonction nag, ñoom buñ bind si di yor ay fonction ci kaw mbind mi, fonction dina ci suuf.
Jàpp ni Sonko mën na leen ne xeex bi laajul fi mu ne ni ngeen teg.
Laajul fitna si xeex bi, laajul fitna, dëgg la. Mais gis nga dafa am lool. Sonko, dama leen ko wax fii de, Sonko di dëgg-dëgg nit ku baax la, waaye nag ab ceddo la. Dana leen wax ne leen liggéey leen seen liggéey, dana leen ko digal de, mais du ko gëm, parce que du leen forcer ci bàyyi leen, du leen force mukk ci loolu.
Du ko gëm, da leen koy wax mais du ko gëm. Waaw, su leen waxee ne leen wéy leen seen liggéey ba ngeen liggéey ba ngeen wéy seen liggéey ba ëllëgee balay xew-xew, su ngeen ko bëggee gisaat dana leen jafe. Li ma leen wax xam naa ko.
Sëñ bi, 2029 sori na de.
Waaye sëñ ma ne la, borom xam-xam yi nee nañ, fa li kulli maw'idin lahu qarib. Nee lu ñu jàpp ab rendez-vous am egsi na. 2012 bi Macky Sall defee prestation de serment, yaa Moussa. Ne moom dana wàññi ati mandat yi, def ko 5 at. 2012 mu koy wax ak tey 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 day mel ni démb la. Te tey jii ñu ngi ci 14 at. Fa li kulli maw'idin aati, maanaam bépp rendez-vous boo gis ci àdduna maam day ñëw. Te boo demoon ca calendrier électoral ba, ñu wax la bisu ko bisu présidentiel yi. Boo demoon ñu wax la ko. Présidentiel yi ñu jëm 2029 mënul yàgg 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 ba àgg ca mois de juin. 4 mois de juin du am fii Sénégal te gisoo président bees. Sore geeg yi nga yéen di wax nii, suñu dund li ñuy ñaan Yàlla tënkuñ ko ci 3 at. Te ñun ñëpp d'accord nañu suñu dund lu gudd gudd, dundu doomu aadama dafa gàtt, nangu nañ loolu.
Sonko dellu ci opposition bi.
Waaw, li ma waxoon di ko waxaat rek, ñun.
Nar a fekk foofu ñoom Barthélémy Dias.
Déedéet, ñun jëmuñ foofu.
Nar fa fekk ñoom Thierno Alassane Sall.
Jëmuñu foofu. Ñun jëmuñ foofu.
Nar fa fekk Bougane Gueye Dany.
Ñooñu, ñun ak ñoom bokkuñu terrain.
Est-ce que mënuñu séntu Sonko après coaliser ak ñooñu tey fekk lañ ci opposition bi ngir jàmm?
Bougane Gueye Dany. Xoolal, ma ne ñi ngay wax nii, ñi ngay wax nii.
Diomaye, waaw. Waaw.
Li ma gëm mooy ku ci dul Thierno Alassane Sall, mën nga ko dégg ci Diomaye balaa yàgg. Prochain jour yi seen xol dina gën a tàng, te gis nga prochain gouvernement bi di ñëw. Xanaa mu def recul. Moom Diomaye.
Kan nga xalaat ci boppu gouvernement?
Waaw, loolu moom aw ma ci xalaat actuellement. Mais ki ma ko jàpp mu koy doon moom.
Kan nga njortu ni tey moom moo donc ñii di seetaan en direct Modou wax ñu Le prochain nouveau premier ministre du Sénégal.
Ki ma jort mu di ko doon. Premier ministre bi premier ministre bi ñëw.
Kan la war Lan moo gàccew?
Xam nga dafa am loolu dafa gàccew. Mooy yow, Diomaye nan lay toogee di recevoir Amadou Ba?
Mais dialogue bi.
Mais ban dialogue?
Nee na contexte dialogue bi day recevoir ancien premier ministre.
Ban dialogue? Lu muy dialogue lan? Ban dialogue? Lu ñuy dialogue? Lan la ñuy dialogue? Ban problème ban lañ am ñun bay dialogue? Lu ñuy dialogue? Ban problème lañ am bay dialogue? Lu ñuy dialogue bu dee dialogue Muy lan?
Lu bokk ci calendrier républicain bi la. Chaque 28 mai dafa am dialogue.
Léegi dialogue boobu noonu.
Waaw.
Li ñu xamoon bu dee lu concerne calendrier républicain bi.
Waaw.
Ban dialogue? Loolu yàgg na fi am. Xanaa daaw defu ko. Daaw defu ko ci 28 mai, daaw defu ko 28 mai 2024 defu ko. Ana ñu booba dana na woowoon parce que boobu li la nar di wut ñu fu di wat fu mu jóg, ñu wut fu mu jóg. Sonko daal ci gàttal.
Waaw, Amadou Ba de.
Waaw, mi ngi nii.
Recevoir na ko.
Waaw, loolu démb la, lii moom démb la.
Kan moo nar a doon premier ministre bi yow?
Waaw, man damaa defe ne premier ministre bi ñun kiñ ci nar a am du doon kenn ku dul maanaam koo xam ne la du doon kuñ xam. Xam nga ñoom Amadou Ba yi bu ñu lay xelal te ñoom lay déglu te ñoo ko wax lii, ñoo ko ak Macron.
Mimi Touré.
Déedéet, du jëm noonu, jàpp ma ko de.
Mimi Touré.
Du jëm noonu, yaakaaruma.
Ñu bëree ngi xalaat entre Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré wala tuuti bu dee juumuma.
Waaw, laxal laxal la Waaye bu fekkee ne maa jàpp ne bu fekkee ne moom politicien la.
Mimi Touré wala Abdourahmane Diouf danañ xalaat ci premier ministre. Yow loo gis? gis Waaw, bu dee Diomaye politicien.
Ñaar ñi du ci fal kenn. Bu dee moom politicien Waaw, bu dee politicien du ci fal kenn.
ñaar ñooñu lu ñu daj ci moom.
Damaa jàpp ne ka muy fal du doon ku nekk une personne publique. Mais ministre, mais garde des sceaux moom mën na faa yóbbu Mimi Touré, loolu laa yaakaar. L'intérieur la maam Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré ñoom duñ mujj fii ma lay wax. L'intérieur, garde des sceaux duñ ci mujj, ñaari poste yi.
Mais dinañ des ci gouvernement bu bees bi.
La ilaha illallah, dañuy enrichir ci gouvernement ba seen xol set. Dañ ciy am poste clé yu dëgër la ñuy am. Yacine Fall da ngay dem, nu mu tuddati, Bamba Cissé da ngay dem.
Day wàcc.
Day wàcc kay, lu koy day wàcc. Déthié Fall yow moom bay woo man bu doon maa yow sax pour ma rafet man damay bind sama démission.
Déthié Fall.
Waaw, dañ koy dàq di. Déthié Fall dootu xëy.
Infrastructure.
Yaa xam ne dootul xëy.
Ak li dee ca tàmbali.
Lépp dootul xëy.
Sëñ bi, naka la Ousmane Sonko nar a dundee nouvelle vie bi?
Ah, mais nouvelle vie neex rek.
2 at Nekkoon premier ministre.
Neex rek.
Tey nga xëy ñu ne doo xëy Petit Palais, dellu nga góor gi.
Neex rek, neex rek. Mais loolu garawut. Président Sonko ku ko xam xam nga ne affaire matériel yi moom dérangé wu ko. Baat bi ko Yàlla jox bu ko doyul comme matériel, lu muy soxlawaat? Am na baat. Président bee fu mu dem ci àdduna ñu xool ko bëtu yow, kenn fanalu ko du président Sonko. Président assemblée bi ak député fa nekk ak ministre gouvernement yu bees yi muy def lépp ci ndimbala moom mii lay amee. Su nga yaa Moussa, problème bi du lu garaaw, du lu garaaw. Assemblée nag fi ne yaa am défi. Assemblée nationale fi ne yaa am combat booy combat. Parce que lii muy def di bind ay décret, sañ-sañam la. Sañ-sañam la. Sañ-sañama de. Mais yéen assemblée loi yi ak di ko voté, loolu aussi seen sañ-sañ la. Il faut ñu xam boobu affaire, c'est ça.
Sëñ bi, balaa ñu yeggale ci limogeage bi, bëgg naa am sa réaction, parce que ce matin Ousmane Sonko nekkoon fële ca pencum ndaw mi, Assemblée nationale. Dégg nga question yi nga ko fa laaj, tontu ya mu ci indi. Noo apprécier déjà li nga xamante ne tey Ousmane Sonko amal na ko? Ndax defe naa ni mu ngi mel ni da doon tàggatoo, ndax xëy na yëglu woon ni dañ koy wàccam déet, waaye moom mooy dernière apparition gu nu am publiquement Ousmane Sonko en tant que premier ministre tey ci Assemblée nationale bi. Lan moo ci sa njàngat?
Man, Assemblée nationale, man gis naa ne tey bu mu fa ñëwee, lii moom prévoir ko woon.
Tuuti mais ma ñëw Ousmane Sonko.
Moom prévoir toon lii moom, man xam naa ne prévoir ko.
Kii yegg si nii, est-ce que xalaatoon na ni tey dañ koy teggi?
Non, xalaatu ko.
Tuuti bu ma mënee am arrivé Ousmane Sonko, ah.
Xalaatul lii, xalaatu ko woon.
Kon jëmm ji nga gis, xalaatoo woon ni kii.
Non, lii moom xalaatu ko woon, parce que bu ko xalaatoon da ko dul jaral ensemble lu mu ko jarale. Xam nga, bu ko xalaatoon di dem assemblée di président du gouvernement du Sénégal.
Merci. Tuuti dugg si bi, waaw, noo commenté dugg si bi nii?
Waaw, commenté bi, waaw, ni ma ko commentaire Ni ma ko commentaire mooy tey jii, ni ma ko commentaire mooy Diomaye, pouvoir bi sa waay am, problème am la, te wax na ko ñëpp di ko dégg.
Tuuti ñu bàyyi suñ moo daa sa
Kii dafa am am Pouvoir gouvernemental.
Doole bi daa déranger.
Daf ko am moom Sonko. Parce que moom ministre yi nga xam ne yor les clés des gouvernements, ñoom moom lañu dëgmal. Bamba Cissé moom nëbbu ci dara. Yacine Fall la même chose. Dégg nga, dafa am benn lu ñuy wax pouvoir boo xam ne dafa pouvoir populaire. Kooku nag moom mooy moo naqari Diomaye moom. Maanaam pouvoir bi nga xam ne population bi ñoom ñoo ko jox seen xol yi, kooku mooy problème. Mais lii bett na ko, parce que li tax bett na ko mooy moom, su fekkoon ne lii rek la ci bisub tey, mën naa dem defee ab conférence de presse am. Motif bi tax mu Diomaye dàq ko.
Waaw, dikkaatal. À titre de rappel, ñiy doog a dabe, sëñ Modou Asta, nga ne motif sabab.
Maa la wax ne la.